Aouzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi wa qadi bi ajata kullu muslimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax fi ñu leen baaxoo nuyoo. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal bu baax Sëriñ Abdou, Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, moom tamit suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaye di ko ñaanal Sëriñ Saliou Thioune mi nga xam ne moo fi wuutu jëmm ju sell ji muy Sëriñ Cheikh Béthio Thioune. Di ko ñaanal bu baax moom tamit suñu borom guddal aw fanam te wéral ko lool ba yéeneem àgg. Waaye mu mel ni ñi ngi taxaw ak jëwrinam gannaaw bu àndeek suñu mbokk yu baax yi nga xam ne mooy site internet bi nga xam ne mooy Yoor Yoor TV ak Grand Théâtre TV, fas yéene jotal rek li nga xam ne moo am fii ci ëttub Serigne Cheikh Béthio Thioune, waaye ci ndigalul Serigne Saliou Thioune. Waaye ñu ngi taxaw ak Serigne Badara mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji, wala bu dul jëwriñ ji, jëwriñ ji jox ko kàddoom ngir mu war a leeral fii nga xam ne mooy ëttub Serigne Cheikh Béthio Thioune, ni nga xam ne noonu la ñuy waajale bis bi. Yéen a ngi seen nag yi, yéen a ngi seen giléem yi, yéen a ngi seen mbooloo mi, kilifa yu baree bari ñëw di jël si seen wàll ci bis bi, loo xam ne Serigne Saliou Thioune moo koy teg seen loxo, waajuram wu tedd daan ko def. Kon Serigne Badara, nga indil ñu ci ak leeral, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak sutura ak ndam, barkeb Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfaat Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Waaw, man la Badou Gueye, Touba Yëmbal, jàkkee Ndawen, nekk fii si nagu Sëñ Béthio yi, di ko taxawu comme ni ñu ko daan taxawoo, waaw.
Waaw kay, ñu gis ne maanaam kilifa yu baree bari teew noonu fi. Lan moo tax tey jii ñu teew fii?
Waaw, boo gisee ñiy taxaw ñëpp di xaar nag yi, lenn rek ko waral, mooy seen cër la ñuy jël. Ndax Sëñ Béthio bi mu fiy nekk da daan def kilifa yëpp da leen di jox ay nag. Kilifa yu si ëpp si biir Touba danañ leen jox nag ba joxaale sancaan yi. Daanaka buñ génnee dàq nañu 100 nag léegi yoo xam te mi ngi dem kër Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Léegi ñu ngi war a génne nag yi jëm kër Sëñ Mountakha ak Sëñ Bass. Noonu lañ koy jàppoo rek ak ñi nga xamante ni sëñ bi dafa warloo woon pour di leen jox nag si waxtu wi bu musaana jot. Waaw, loolu moom la ñuy waaj fi mu toll.
Ndax dafa am programme boo xam ne naka jekk ci la ñuy dox, wala ñooy seet daal niñ ko bëgg dundee rek ñu dundee ko noonu?
De lépp programme la, ndax am na ay sancaan, ndax sëriñ bi yitteem yëpp loolu la, sancaan yee ko ñor. Màggal gi fii lu muy rëy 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 rëy, la muy def si sancaan yee ko ëpp. Te jëf ji fii rek lañ koy gis, waaye ji nga la muy def si sancaan yi, bu bët doom tegee dañuy wax ne déedéet. Ndax loolu moo nekkoon mbébétu Sëñ Béthio, moo nekkoon mbébétu Serigne Saliou, moo nekkoon mbébétam moom mii fi Serigne Saliou Thioune ndigal tey toog. Loolu moo nekk pas-pasam, ci loolu lay dox fi mu toll.
Ñu gis ne maanaam waajuram wu sell woowee, maanaam doxin moom daan dox, ndax noonu la Serigne Saliou di doxee, wala maanaam fi mu toll nii faw xana na mu daan doxee?
Na seex bi daan doxee, Serigne Saliou Thioune ndigal doxee na na ko raw. Yëf yi dafa gën a yéeme. Ndax lu tax mooy que ne ñun bettuñu, ndax xam nañ ni liggéey Sëñ Béthio ca kanam rek la jëm. Ndax li mu jëfal Serigne Saliou, sa Serigne Saliou alalam du sooy mukk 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 mukk. Léegi booy xool fii may wax ak yow, ñun jëf ji ni mu toll tey ak nañ koy doxalee, mësta am, mësuta am, daam na am, mais ni mu neexee nii ak ni mu ëppee doole nii mësta am. Ndax Serigne Saliou Thioune dafa dox, dafay dox si loo xamante ni fi mu toll nit ñi mënu suñu ko xam. Waaye liggéeyam bii la ko Serigne Mountakha waxee rek, ca kanam rek la jëm. Gën na kawe, gën na kawe fa ko bàyyam tegoon, gën na kawe. Xanaa di ñaan mu sëriñ borom defal ko ndam ak sutura, fan bu gudd ak wér gu yaram.
Ñu bëggoon a xayma rek maanaam ñaata nag moo wàcc fii?
Ah, loolu moom capacité bi nag duñu ko wax, waaye xam nañ ne bañ jëndee ba mu mat 1000 man fekk nañu kiifa ak otoom yëkkatiwaat koppar yu takku 130 millions tegaat si taabal bi ne nañ dolli.
130 millions, te boobu jënd nañ.
Te boobu jënd nañ 1000 ba teg. Gëléem yi nag waxi noppi. Sëriñ bi maanaam capacité bi muy doxee la ñuy xamul. Ñëpp xam nañ ne nag fi mu toll nii daa xaw a jafe. Moo tax lim bi nekk fii nii, bu ko nit ñi gisee war nañoo am jàngat ne kii cërub Yàlla daa des si moom, ndax lii lu ko Sëriñ Tuubaa dencal la, ndax ndam rek lay am ak fu mu mën a ne.
Ñu gis Ne gis nañ fi ay giléem it, maanaam giléem yi ñan lañ koy jox?
Gëléem yi dana si jox mooy waajuram yi nekk si biir, muy soxna sëñ Béthio yu mag yi, di soxna Mboose ak soxna Aysa, dana leen jox. Bu weesoo loolu dana si jox sëñ Muntaxa, sëriñ Seex ak sangam yu tedd yooyu, waa kër sëriñ Saliou yi, waaw.
Ñu bëggoon a xam rek maanaam lan ngay dénk mbokk taalibe yi nga xam ne dañuy gis lu mel nii, taalibe Serigne Touba di ko dundal, wuutu waajuram, mu mel ni moom xalifa la waaye du xalfun.
Waaw, xam nga lii moom niñ la ko mën a waxee, maanaam sëñ Muntaxa ay kàddoom ca kanam rek lañ koy gis, waaye deesu ko gis ginnaaw. Man foofu laa ko tënk, te it lu ma wóor te wóor ma mooy sëñ Sall mii, barki Sëriñ Saliou Mbacke, dina doxee noo xamante ni àdduna sépp danañ xam ne kii mooy dëgg. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, ndax sëñ Béthio day dëgg, ndax Sëriñ Saliou moo ko samp, te Sëriñ Saliou sampam maar day taali, laa ilaaha illallah, laa laake la. Te Sëriñ Muntaxa moo samp sëñ Saliou mii ba pare nag ne ko wëyal dox, léppay baax, léppay neex. Te ñun loolu lañ gëm, ay murit lañu, suñu ngëm-ngëm ñu ngi ko takk si waxu sëriñ bi. Lu mu wax rek moo gën la mu waxut, la mu wax nag loolu la ñuy doxal, moo ñuy jariñ, waaw.
Ñu gis ne programme bi fii maanaam yaatu na lool, nan ngeen koy mën a organiser ba kenn ku ci nekk da ngeen ko war a yéen ngeen yot ko ci jàmm?
Fii may waxee ak yow, buñ ne màggal gi suba la, ca heure bii danañu tër gàtt gàtt lu tolloog 100 nag, def ko ay ndékki fii. Bu ñu xëyee si ngoonu màggal gi, buñ ne suba la màggal gi, danañu fanaani rey ay nag ba bër set, danañu fanaanee lottali nag ba bër set, xëy togg ko ay tufe yu neex, macha Allah, def ko ay ndékki encore it, togg jox ko jaam yi. Fii ñëppay toog, ñëppay nekk si seen dal, ñëppay nekk si jàmm, ndax fii mooy tawféex, waaw.
Tawfeex nag jàmm rek lañ ciy séntu, macha Allahu taala. Sëñ Badara, tubarkalla, sant nañ la bu baax, gërëm la, di rafetlu say kàddu bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo, incha Allah?
Waaw, xanaa di santaat samay kilifa rek, ndax xam ne li may wax yëpp si ñoom la, ñoom ñoo ma jox ndigal, ndax ay ndaw lañu ñu nekk fii si kër sëñ bi, xamuñu dara. Waaye nag Serigne Saliou dafa waxoon ne ngërëmul Yàlla du dem mukk ci ka ndeyam liggéeyul. Suñu ngërëmul Yàlla, suñu ndey lañ koy sante, te xam ne moo ñu ko liggéeyal. Jërëjëfat Serigne Saliou, di ñaan Serigne Saliou Thioune ndigal mu sax fi lool te ànd ak wér, te ñu ànd kook moom si barkeb Serigne Saliou.
Tubarkalla, dégg ngeen kàddu yi sëñ Badara yooyu, ngeen dégg kàddoom yu rafet yi nga xam ne moom daa bokk ci jëwrin yi, macha Allah, fii nga xam ne fi la barabu Serigne Cheikh Béthio Thioune.